همار عدة الأوجاع والسقم.
مولى بايو بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
يعني يا إله آمرنا كان نفلني كانوا إذا مر بأس يبتغون قد بدت في عنين قاية القدم.
بعض يبتغون بي وقد دقل بايو بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
يعني يا إلهي آمننا أنا صبي ننتبه إلى 30 يوما ما يذوق ما كان إبت بلال ضم من تومي.
ما يكون سواه دقل بايو بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا وإلى محمدنا المختار في القدم.
يعني يا إلهي ومنعنا لخشاك وقال لا إنني قرقة الكرامة ربه عونه كفي في الإمام.
لا شك حافظ مولى بايو بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
يعني يا إله وجزيا أبدا محمدا للمختار في لخشك وقال لا تستب.
تستبد يا خيرة الكرامة، لا تستبد يا خيرة الكرامة، لا تستبد يا خيرة الكرامة،
أنا صبي نلتبي قال لا تستب. أنا صبي نلتبي قال لا تستبد. رد محمد رسول الله قال لا.
تستبد يا خيرة الكرامة،
أنا صبي نلتبي قال لا تستبد يا
يا خيرة الكرامة.
على فراسك والأحضاء في عين أمي.
وصليا يا إلهي
يعني واوا
يا وي محمدنا المختار في القدم.
محمد أنا يا ينتبه يا من بطاب الإله لآدم.
Waaw kay, waaw kay, grand plateau commencé ci na. Ana ñi féete woo njol màkk gën ji mbindeef nañu def ni ñu màggal ko.
يا ينتبه يا من بطاب الإله لآدم.
Fatou Abdou, yëg nga ni tey mooy premier jour grand plateau, faw ma ndokkale ko góor gu matal kóllëre ak jigéen ju baax te déggal borom këram.
يا من بطاب الإله لآدم.
Mouhamed, premier jour laa koy ndokkalee góor gu mën a suturaal te mën a delloo njukkal ak jigéen ju baax ba wuyu ji boroomam.
يا من بطاب الإله لآدم.
Khady colonel, premier jour a ngi nii, mooy jour bi nu koy ndokkeelee, moom la ñu ko daan bokkal ba mu wuyu ji boroomam.
يا من بطاب الإله لآدم.
Maître El Hadj Diouf, jël naa émission bi tey, may naa ko jigéen ju baax ba wuyu ji boroomam.
يا من بطاب الإله لآدم.
Premier jour daaw fi la ko doon fekk, moo doon coordonné soxna muumi mu baax mi, tey jii mu ngi ci almeeru yow fii.
يا من بطاب الإله لآدم.
Wax naa ni tey ma nga barzaq di ñu seetaan, waaye bu réussir tey xolom sedd ba mu mën a tëdd nelaw.
يا من بطاب الإله لآدم.
Mouhamed, jigéen ju baax déggaloon boroom këram, doon taxawee grand plateau ba yàlla woo ko barzaq.
يا من بطاب الإله لآدم.
Damay wax jigéen ju ñëwoon la doon doxal mission roy Sayyidatuna Xadija ba wuyu ji boroomam.
يا من بطاب الإله لآدم.
Waaye bëccëgam nga boo ko dee xool ci Sénégal doy na teraanga, jigéen ju ne mel ni moom.
يا من بطاب الإله لآدم.
Wax naa ko ni ko zéro faute, sagal nga sa borom kër ba àdduna kontaan ci yow, nga tëdd almeeru yoo fii.
يا من بطاب الإله لآدم.
Maître, yàlla nee na damay laaj kóllëre bu yowmal xiyaamee, waaye boo xoolee ni bugaan def bàmmeelam bi nga xam ni mën naa matal kóllëre.
يا من بطاب الإله لآدم.
Yéen jigéen yéenay wax jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy këram, cey ñaareel xaritu jëkkëram ba.
يا من بطاب الإله لآدم.
Mohamed, mama jigéen joo xam ni service am yëpp daan daw ndigalu borom këram, di ko daw di ko daw ba tëdd almeer yoo fi.
يا من به طاب الإله لآدم.
Damay wax ni premier jour grand plateau moom moo ko daan coordonné, yàlla ni ko kaay 2024 ñeneen a koy doxal.
يا من به طاب الإله لآدم.
Waaye na njort wi rafet te xam ni dem na aljana, ñeenti siiña ngi jigéen ju ko matal dem aljana.
يا من به طاب الإله لآدم.
Xadi, yàlla yonent bi daan na wax ni jigéen bu dee matal julli juróomam yoonu aljanaam taxaw na.
يا من به طاب الإله لآدم.
Jigéen bu dee woor weeru kooram aljanaam taxaw na.
يا من به Ilaa wali aadamin.
Jigéen bu dee woor weeru kooram aljanaam taxaw na.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Fatou Abdou, jigéen bu sàmmee boppam aljanaam taxaw na.
Ana ñu bëgg Sayyiduna Muhammad, yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Jigéen bu toppee Muhammad ndigalal borom këram aljanaam taxaw na.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Maa dugg almeeru yoo fi gis ni bugaan def, ma ni ko matal nga kóllëre bi muy dund ba bi mu dee topp nga ko.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Fatou Abdou, am na jigéen ñoo xam ni bu nu génnee ci yow fidd bu rëy lay def ci yow.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Muhammad boo doxontee almeeru yoo fi xam ni bi muy dund bugaan bëgg na ko, waaye bi mu deewee la ñàkk sago ci moom.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Maître El Hadj Diouf, boo duggee almeeru yoo fi gis ni bugaan def yëfi mu mii nga xam ni mën na matal kóllëre.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Nee na ko da ngay dund ma bëgg la, nga génne àdduna ma gën a ñàkk sago ci yow.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Fatou Abdou, bugaan day defar ba naan ko jomb na sa almeer di lëndëm, dinaa taal lamp mu ñiit la, ku la gis xam ni yaa ngi
Ana ñu bëgg Sayyiduna Muhammad, yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Fii la daan taxaw di ko coordonné muy rafet, yàlla ni ko kaay da ngay dugg biir bàmmeel.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Xadi, boo duggee ci almeeri gis bugaan da koo defar ba karo ko ngir sofel ci moom.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Maître yi yamu ci bugaan jël marbre wërale ko ba jël ay verre def ca kaw.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Di wax naan ñaareel la woon, xaritu jëkkëram la woon, déggaloon na ko, dinaa ko defaral ba jël photom teg.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Maître bugaan day wax ni bu doon am naa droit di fa fanaan, mat laa lay jël di fanaan ci wetam ba mu yëg bëgg naa ko.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Xadi, xanaa xamoon ni bi Xadijatu aawa yonent bi génnee àdduna vide bu rëy la ci Rasul.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Yonent bi daan na toog Rasul ñetti weer yoo xam ne ci ndu takk këram.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Waaye boo duggee almeer yoo fi ba jàkkaarloog ñaari photoom ya fa bugaan def nga xam ni mën naa matal ko la.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Bu xëyee fay ay nit ñu ko koy layal muy nooy ba mu jël ay fleur def fa.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Bu ko ñaanalee ba pare joxoñ ko ni ko da ngay gore bi ngay dund, dinaa ànd ak yow ba yowmal xiyaam.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Yàlla nee na walazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Xadija toog na ñetti weer yoo xam ni cin tàkkul kër Rasul ndax li mu ko woon.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Te kat Fatou Abdou, damay wax ni la bésam bi mu génnee àdduna ñëpp di ko coow, nit ñaa ngi jooy te xamuñu ko, nit ñiy seede mbaax yi mu doon def. Premier jour tey bi di deuxième jour koor, maa ngi ñaan yàlla képp kuy jullit te di ma seetaan amoo jotu xam ko, maa ngi lay ñaan ñeen fukki lixlaas ak benn fa nga toog nga ñaanal ma ko ajaratu moom mi bu ko borom këram gërëmee nabi ku ñeme topp nga gërëm googu.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Di ko ñaanal yàlla njabootam gi mu fi bàyyi, yàlla tegal ko ci loxo ba nu sagal seen way.
Yaa man bi taabal ilaa wali aadamin.
Khadija bi mu génnee àdduna maar, nabi daan na toog weer weer woo xam ni gis nga Xadi, Cheikhul Xadim dafa ni yàlla dama lay ñaan wa tawbatan xubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini yàllaahu rasul. Soxna soo xamante ni da nga daan nekk France ni ko télé baa ngi noonu doxalal muy doxal, nit ñi bu jotee mu kontaane ak ñoom. Damay wax ni premier jour grand plateau nit ñi sëngeem ndogu yu neex yi moom la woon, solu yu rafet yi muumi la woon, teraanga yu bari muumi la woon, enveloppe yu sakkani muumi la woon. Bugaan ni ko yaa ngi noonu, rakk nga, soxna nga, xarit nga, confidente nga, loo wax ci télé bi doxalal loolu. May wax ni grand plateau moo ko daan doxal 7 at, 8 at. Yàlla ni ko bu ren bii 2024 biir bàmmeel la lay fekk, waaye da ngay baax. Damay wax ni àllarbay tey ji ma nga foofa ca barzaq jàkkaarloog ñun duñu xool.